Mais dañu fi ñëwoon fii ci Mbacké Bari ci ndigalal président de la République, waxtaan ci ak premier ministre am, waxtaan ci ak ministre de l'intérieur. Ñu wax ma ma ñëw représenter officiellement gouvernement bi. Waaye dama fi ñëw tamit ndax fi laa bokk, ndax doom laa ci kër gi, taalibe laa ci kër gi, ñëpp xam nañ ni ma mel ak sëriñ bi ak dëkk bi. Waaye tamit ñu doon ay mbokk, bokk suñu aafe, bokk suñu gasaan, bokk suñu Jolof, bokk suñu ñaŋeen. Kon bu ñu ñëwee yegsi ci dëkk bi, te waroon nañoo sax gën a teel a yegsi, waaye xam nañ ne daa toll daa tombeek ziara Koyli Alpha, mu xaw a sori lool nag, te yoon wi dese naa neex. Ñu njëkke foofa rek, te xam ne fii comme ñun xam nañu heure bi cérémonie officielle bi di am, ñu dàkk si ko ngir après mën a dem ci jataay bi amal waxtaan. Kaddu yi nag kaddu yi cant la rek ak ngërëm, ndax fii ñëw nañ fi ay yooni yoon ci yeneen anam. Bu Yàlla defee ñu ñëw fi tey ci anam yi, dañuy sant Yàlla te xam ne tamit la ñu fi daan indi ak loxo yi ñu daan tàllal ak bërëb ba ñu daan dugal ñu toog fa ñaan fa, Yàlla nangu na ko. Kon ñu gërëm leen, di leen wax ñu yokk ñaan yi ba suñu ay yéene ak suñu ay mbébét ci réew mi Yàlla antul ko, ñu sottil ko, mu doon mbégte sénégalais yépp. Ah, topp tamit bu ma neex damay ñëw rek ndax Cheikh Thioro, parce que yaakaar naa ne ku gis li fi nekk ci mbooloo tey ak gan yi dëkk bi, Yàlla def na xëy na seen doom la, waaye Cheikh Thioro Cheikh Thioro ñëpp la, ñoom moomuñu ko. Moo tax yaakaar naa ne ñëpp fa bu ñëw ngir jàppale ko ci bésu maamam bi, waaye moom it fii la dëkk. Kon Cheikh Thioro rek mënoon na tax ma ñëw. Kon nag ñetti taxawaay laa fi taxawee. Ba ca des tamit Yàlla def ma bokk ci département bi di Jolof, di département wu Linguère, te Mbacké Bari bokk ci Jolof rek sama kër. Ziar si sëriñ waat ñaan présenté délégation bi ma àndal, ndax xëy na bu ñu demee ci barab bee mën naa xat. Ma ñëw fi nag tey ànd ak sama directeur de cabinet mi di Modou Ndiaye, ngeen xam ko bu baax, mu dëkk ci Ngap gi. Waaye ànd tamit ak gouverneur région de Louga soxna Ngenaar Mbodj, ànd ak adjoint préfet bu Linguère, ànd ak kii nga xam ne mooy Ousseynou Ka di secrétaire général SONAGED, waaye dëkk Jolof, nekk un allié sûr ci commune yi nga xam ne gagné nañ ko Jolof, commune am ci la bokk te daf te def liggéey bu mucc ayib mi gasaat. Waaye ànd nañu ak suñu directeur général Dakar Dem Dikk di Assane Mbengue, nga xam ne tey dugal nañ ko ci àllu Jolof bi avant ñi ñëw fii. Ànd ak kii di suñu chef de cabinet di Khar Ndofène Diouf, suñu attaché de cabinet di Aline Diop, waaye tamit suñu chargé de mission di Souleymane Thiam nga xam ne moo jiite GPS département de Linguère. Aline Diop moo jiite commune Sagata, ñëpp xam nañ ko Pastef, yore communication département Linguère Pastef. Khar Ndofène moo jiite Pastef commune Daara, waaye moo yore finance tamit ci département de Linguère. Ànd nañu ak suñu ay jigéen nga xam ni ñoom ñoo yore Mojib, ñi soxna Khady Mbaye Ndiaye, soxna Joojo, waaye soxna Nene Ba nga xam ne Nene Moussa Ba, ñoom ñooy waa fedde Fodde Selbe Fulbe, ndax liggéey bi ñu def ci communauté Halpulaar bi nga xam ne dañu bëri fii moo ñu may xëy na yenn ndam yi ñu am ci Jolof. Su ma limee dinaa juum, mais waa Pastef Linguère, Pastef ñëpp ñëw nañ, ñoom GPS Linguère, kenn desul. Loolu nag bés bi moo ko laaj, ndax Mbacké Bari, màggalu Mbacké Bari Yàlla da ko jagleel Jolof, mu doon ci màggal yi nga xam ne wala ci xew-xew yi gën a rëy fii ci Jolof. Mu am nag lu ñuy symboliser, ndax buñ ne Serigne Touba bi muy dem exil, xam naa bu fi Ousmane Diagne nekkoon ma laaj ko fan la jógee bi muy dem exil wala Ngagne Demba Touré, mais sëñ Touba dañ ne bi muy dem exil maanaam fii la départ dem Jeewal, ñëpp gis guy gi nga xam ne fa la doon waxtaanee ak njaboot. Donc mu nekk lu symbolique. Waaye fii tamit li fi jógee dafa bëri, ndax Yàlla dafa dogal Jolof yii ñu bokk, muy Serigne Touba, muy Seydi Hadji Malick, muy Baye Niass, ñëpp fi lañ jóg. Kon dañoo nekk ci tundu leer te am nañu yaakaar ne lépp luñ fi ñaan Yàlla dina ko nangu. Kon loolu rek mooy kàddu yi introduction yi. Di jéggalu, xëy na am na ñu bëri ñoo xam ne limuma leen ndax délégation bi moom macha Allah dafa gudd. Waaw, alliés yi ñëw nañu, nga xam ne waa dem mi ñoom Idriss Samb yabal sëñ Imam Souleymane Sow, Abdoulaye Tassé Ndiaye suñu allié nekk sama conseil technique tamit mu ngi fi, Ousseynou Faye représenté tamit suñu allié Mamadou Ndaw je participe. Donc ñëpp rek daanaka kenn desul. Loolu nag li muy firndeel mooy màggaayu bés bi, mooy màggaayu kilifa bi, waaye tamit mooy liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Thioro mu ngi koy liggéey ci parti ak ci Sénégal yëpp nag, ndax ca Assemblée nationale bu fa demee bëgg-bëggu askan wi rawatina Jolof la fay waxtaane. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci kanam tuuti rek fële ci cérémonie officielle bi incha Allah.
Monsieur le ministre, ñu ngi leen nuyu ginnaaw biñ la fayee ab nuyoo. Xam naa kàddu cant yi sëñ bi wax ñu jottali la ko, sama làmmiñ lot na ci sant, lot na ci tudd ko, ndax wax na ma ko ñetti yoon démb, wax na ma ko tey jii bi ñu xëyee waxaat na ma ko ñaari yoon. Bala ñoo tàmbali rek, président de la république lu mu am yéene yéene yéene, premier ministre am yéene yéene yéene, bu la neexoon sumb yu rëy yi nga gàllankoor ko. Waaye ni nga ko waxee ci sa biir wax léegi, xam nga ne fii doo fi cërub doom rek, mais lépp luñ fi doon ñun ñi doon nga fi lu ko raw. Yemoo ci xam ko, mais danga koy doxee di ko waxee, ndax ñëw nga fi du benn du ñaar, ñëw nga fi ànd ak ay nit, ñëw nga fi àndoo kenn. Bi Yàlla dogalee nga nekk ci xat-xat yooyu ñu takkal la lam boobu ñu la takkaloon, su ma juumul sëñ bi bàyyi na yitteem jóge Touba, taal otoom jarul Mbàkke Bari gi dem ba ci seen kër Daara Jolof, wàññeeku waat jóge Daara demal Touba directement.
Am na ñoo xam ne dañ ma ne xañ na
Moom loolu xam na seen diggante yéen ñaar, xam na lim doon ci yow, yow it xam nga li nga doon ci moom. Kon ñi ngi lay beral cant goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. Te cant gi niñ la ko cantee dañ ko jaarale ci làmmiñu sëñ Cheikh Jorel, mais sëñ Mountakha moo la gën a sant, ndax lii nga def fii bul jàpp ne sëñ Cheikh Jorel nga ko defal wala njaboot sëñ Cheikh Thioro nga ko defal. Comme ni nga ko waxee léegi ci sa biir wax, wax naa ko léegi bi fi ñoom honorable député Ayib Daffé day jóge ak Fall, maa ngi leen ci histoire Sénégal, sëñ Touba bu ñu koy limal ñett dëkk lañ koy limal yoo xamante ne moomal boppam. Bi si njëkk mooy Touba, bi ci topp mooy Mbacke Bari, beneen bi ci toppaat mooy Darou Salaam. Dëkk boo dégg rek dañ ko sancal gannaawam wala mu jabal ndigal ñu sanc ko wala ñu yóbbu ko fa. Kon yow boo leen tàmbalee seen liggéey ngeen tàmbale ko ci dëkk bi, te li tax nga tàmbale ko fi xam nga ko bu baax a baax, ndax mboolem tooñ guñ leen doon teg xam ngeen ne tooñ gu raw googu lañ doon teg Mbacke Bari. Yàgg ngaan maa dégg samay discours ci assemblée nationale may wax gouvernement bi fi jóge dee leen bàyyi xel ci li ngeen di def, ndax par parloo baaxul. Yéen ñii boo leen fi toogee bëgg koo def niñ ko doon dénoncé lañ koy dénoncé ñii, mais xam nañ ne doo leen ko def. Moo tax boo leen wootee jub jubal jubbanti, lii bokk na ci jubbanti yooyu noonu. Ndax Jolof nga dëkk, Jolof laa dëkk, xam nga dëkk diine yi niñ ko def ci ay tëli, xam nga ni ñu sote woon Mbacke Bari, te xam nga lan moo tax ñu sote woon ko. Kon loolu boo toogee sa première chantier nga jagleel ko Mbacke Bari, defal nga ko njabootu Mbacke Bari, mais defal nga ko njabootu Serigne Touba gi yëpp. Kon jàpp naa ne boo lebalee Serigne Touba, ubbil say bëti xol, Serigne Touba dina la fayal boobu. Loolu amuñ ci lu ñu sikki sàkk. Kon daal sëñ bi sant na la, gërëm na la, cant yeeg ngërëm yi lot naa ci wax ko, mais bu ñu eggee ci cérémonie ba di nga xam ne sant na la te lebal nga njabootu Serigne Touba gi yëpp. Man dama wax njabootu Mbacke Bari, ndax lii ku ci kontaanu rek war nañoo laam-laamee sax murit, ndax dëkk bi sëñ Cheikh Jorel dafay nekk jëwriñ, mais bu ko sëñ Mountakha ne woon bul fanaan doo fanaan, ndax dëkk bi ci moomeelu sëñ Touba yi la bokk. Dëkk bi bi mu gentee 1964, Cheikh Mamadou Fadel li ko yeesalaat dana sëñ Cheikh Thioro cërub sëñ Touba laa la jox. Sëñ Cheikh Thioro nekk fi, li muy baax baax baax, li lu mu fi bàyyi woon rek sëñ Cheikh Jorel yokk na ko, kenn fekk ko Mbacke Bari ci ay ngëm-ngëmam, ci ay principe am, ndax bu dëgërul woon du toog ba lii fekk ko fa. Kon El Malick, ñi ngi wax sëñ bi ngeen ñaanalal ñu ko, ndax ñun de suñu sag la, suñu fierté la, ndax buñ mënee ànd ak yéen ba lii fekk ñu fi, moom moo ñu ci dëgëral, ndax bu ñu découragé la woon wala ñu xupp ko mën nañu bàyyi leen heure bii duñ ci nekk. Kon yar bu mu ñu yar, tàggat ñu ci diine, tàggat ñu ci ngor, moo tax ñu mën a résister. Kon mboolem ñi nga àndal, muy sa chef de cabinet, muy sa ñi nga àndal ñëpp, ku lim juum, ba ci gouverneur, ba ci préfet, ba ci sous préfet, sant nañ leen, gërëm leen. Ndax bi bis bi tàmbali ñu dem ci ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine, mu jëloon ci ay décision ne lii dina ko def.
Mboolem lu mu waxante woon ak ñun def na ko ba def lu faaw ko suñu jot. Yemu ca dane woon tey jii mooy ñëwal boppam, mais liggéey bu mu nekk moo tax mënut a ñëw, mu yebal tey jii ku ci nekk gis na Baye Samba, ku gis di nga gis monsieur le ministre Jean Baptiste Tine. Yemu ci mu boole ko doomee boppam Ibrahima Tine, ñoo ko dem leen ngeen teewal ma Mbàkke Bari. Kon moom bis bi xam na li mu ko jaral bu baax a baax. Kon El Malick, sant nañ la, gërëm nañ la. Kàddu gi du bu leen téye ndax naaj wi tàng na te war nañoo dem ci cérémonie ba te war ngeen a dallu bu baax, ndax suba ba léegi yéen a ngi dox, ndax xam ngeen ne Jolof lii la am, cohésion sociale bi nekk Jolof nañ ñu ko sàmmal, te yow da ngaa placé wu pour sàmm ko. Fii doo fi ñëwee doo fi xàmmee kan mooy murit, kan mooy tijaan, kan mooy laayeen, kan mooy xaadir, ndax yow mi sumb sumb yu rëy yi Cheikh Sidi El Hadji Malick nga yaakaar. Bu doon affaire par la doo ko def, di nga ko njëkkee feneen fu dul loolu. Mais Sénégal lii la soxla, képp ku ne woon ñii buñ toogee dañuy màbbu tarixa yi, war ngaa xool exemple ci El Hadji Malick Ndiaye, ndax lii ki ñu ko xañoon taalib Serigne Touba la. Lii ki ko waroon def fii def ko ci dëkk yëpp taalib Serigne Touba la, mais position politique moo tax defu ko woon. Kon bu taalib Cheikh Sidi El Hadji Malick ñëwee def ko, moo la war ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon sant nañ la, gërëm nañ la. Li tax ñoo koy wax mooy moom mii la ko waxoon, daa war a jég ndax daa dañ koo takkal bracelet mënut a ñëw. Kon El Hadji Malick, Jolof feer nañ ci yow, ñun Jolof Jolof yi bokk, ndax man ñetti parti la am, Jolof, Khombole, Touba, fa ma neex ma wotee fa.
Yow da ngaa muus de.
Yàlla sàmm la ba premier ministre ak président de la république yéene yi am ci yow te nga mate ko sëkk, ndax ñun yàlla bindeewuñu ñu jaay nit, suñ ko bëggoon sax duñ ko man, mais fépp fu ñu yaakaar ba teg la fa xam nañ di nga ko mane. Ndax président Ousmane Sonko boo waxee mu ne El Hadji Malick Ndiaye mooy nit koo xam ne kenn mënu ko merloo, da ngay wax ba jàpp ne dina mer mu reetaan la, bu ma reetaanee reetaan nañu soof yooyu rek ma xam ne kii mënu ma ko atteindre. Kon jàpp naa ne buy wër nit, nit ku baax, nit ku baax a ngi nii. Kon ñu ngi lay ñaanal yàlla, yàlla mi nga xam dara tëwu ko, yàlla sàmmal la boppam, te xam ne ñu Jolof de feer nañ ci yow. Lii rek lañ doon xaar ci yow, boo defoon leneen ci la ñuy jaaxal, mais lii nga def dëgg-dëgg du ñu jaaxal ci yow. Te ni nga ko defee fii gëm naa ne bépp dëkku diine bu nekk Jolof di nga ko fa defee, ndax xam nañ nekkoo ci par la te duñ la ci digal. Da nga koo tàmbali Mbàkke Bari, mais képp ku nit diine ku nekk Sénégal da nga xam ne dina ñëw te lii dinañ ci gis seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, jërëjëf.